أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ànd ak yéen ci dars fajar yi, di ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Mbokk jullit yi, ñoo ngi ñëw tey ba tey ci sunu dars awalu maa yajibu alal mukallafi. Tey dars bi mooy wa aymaani talaaq, mooy ngiñu fase. Ñoo ngi woon ci jullit war na wattu làmmiñam ci wax ju ñaaw, wax ju sib ak ya ca aju. Tey dars bi mooy wa aymaani talaaqi, ak ngiñu pase. Xam ngeen ne waat, ngiñ moom mooy waat. Waat dañ ñu koy tere lu dul ci dëgg, te waat dafa am anam woo war a waate. Borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax ci Alquran: wala tuti kulla xallaafin mahinin mashaa'in binamim. Wala tuti kulla xallaaf, bul topp bépp waatkat koo xam ne day waat guddi di waat bëccëg, waat guddi waat bëccëg. Am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne foo leen fekk ñoo ngi waat guddi ak bëccëg, amuñ ci demal ma ñëw, amuñ ci masàmba, amuñ ci demba, waat guddi waat bëccëg. Seen gémmiñ yi lu ñu wax ne la billaahi wala wallaahi wala ne la tallaahi wala ne la barke diw. Te loolu lislaam daf ñu koy tere, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere jullit di waat waat yu bari. Yonent bi ne kuy waat waatal ci Yàlla te noppi, kuy waat waatal ci Yàlla te noppi. Man kaana xaalifan falyaxlif billah aw li yasmut, kuy waat na waat ci Yàlla wala mu noppi. Moo tax ñu bëgg jullit mu tënk làmmiñam bi, yar ko ba du nekk waatkat guddi ak bëccëg di waat. Abdullah ibnu Abbas, Abdullah ibnu Omar, Abdullah ibnu Amr ak Abdullah ibnu Mas'ud, mu nekk ñett Abdallah ñu tudd al Abadala. Ñoom ñeent dañu ne nga giñ ci Yàlla te fen moo gën nga giñ ci nit wax dëgg, ndax giñ ni mu doyewaar. Ñu ne leen lu tax ngeen àtte àtte boobu? Ñu ne boo giñee ci Yàlla nga fen, fen Yàlla dina ko baale, ndax wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Waaye boo giñee ci nit nga wax dëgg, da ngaa bokkaale, te Yàlla ne na ko bokkaale duma la baal. Innahu man yushrik billah faqad harama allahu alayhi aljanna. Ngiñ xam ngeen ne ci lislaam dafa foor, ndax jaamu Yàlla la. Soo giñee ci Yàlla dogu ne dinaa def nangam, loolu defoo ko, la la ci war xam ngeen ko mooy kafaara, jox 10 miskin ñu lekk, wala nga woor 3 fan, wala nga goreel jaam. Lu mel noonu nag ab julit war na cee tàggat boppam ba bàyyi waat yu bari, rawatina nag lu jëm ci mbirum fase. Dafa am ñoo xam ne dañuy fowe seen sëy, cumbur cumbur fase naa la, ŋaang fase naa la, may ma ndox, ndox mi yéex fase naa la, ana sama daal yi gisuma ko. Loolu ab julit du mel noonu. Ab julit dafa yar làmmiñam, jaamu Yàlla la, sëy jaamu Yàlla la, kenn du ko fowee. Am na benn jullit bu ma déggoon mu fase jabaram, ñun xamuñu ne woon ñett la. Ba ñu yëgee ne fase na ko, ñuy dox ay doxu jàmm pour mu jëlaat ko, mu ne mat na ñett.
Ñu ne ko kañ? Mu ne moom sax dama leen di wax ñett rek, waaye ëpp na ko, xamuñu sax ñaata la, man xawma ñaata la, loolu la wax, mu ne xawma ñaata la. Mbokk jullit yi, loolu fowee diine la. Moo tax borom téere bi naan ñu wa aymaanu talaaq, jullit war na sàmm làmmiñam ci ngiñuk fase, te loolu dafa bokk léegi ci bidaa yu bees yu xew. Ngiñuk fase loolu saxaaba yi xamuñu ko woon, borom xam-xam yi xamuñu ko woon, waaye léegi dugg na ci. Demal dikk rek nga gis waa ji waat, giñ naa ci nangam, na may naa la baat, giñ naa ci nangam, fase naa la, giñ naa ci nangam, boo defee dara nangam. Loolu ab jullit bu gëm Yàlla, ab jullit bu gëm lislaam war naa sori yooyu, sàmm làmmiñam ba waat yu bari yooyu. Même sax jaaykat yi da ngay gis kuy jaay di waat, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñii déggu safara jaaykat buy waat ci la bokk. Mbokk jullit yi, waat jaamu Yàlla la, waat kenn du ko fowee, waat dafa sacré. Moo tax ñu ne la waat ci Yàlla dong nga ko war a def, waaye bu fekkee da ngay waat tamit, li ngay génne sa gémmiñ na fekk muy dëgg, na fekk da nga koy def, na fekk muy mbir moo xam ne jar naa waat. Mbokk yi ci Yàlla, ñoo ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp, ñu bàyyi caaxaane diine, ñu bàyyi fowe diine. Diine kenn du ko fowe, ndax Yàllaa ko moom. Inna diin inda Allah al islam, diine ci Yàlla mooy lislaam, lislaam kenn du ko fowe. Yonente alayhi salaatu wasalaam moo jàngale diine ji lépp, waaye tey ñun nii ñu koy dundee, yonent bi dundee ko woon. Ni ñuy fowe diine ji, yonent bi jàngalewul woon lii. Ab jullit du fowe diine, ab jullit du kafe ngiñ, ab jullit du ko caaxaane, ab jullit du def ci làmmiñam rek billaay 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 guddeeg bëccëg bu dul jeex. Soo waxee rek billaay billaay billaay, wala di dogu ci yoo xamante ne ëllëg ak si biir day mel ne du yoon ci yow dara, doo ko yëgal sa yaram. Loolu ab jullit du ko def. Moo tax boroom xam-xam yi di tere waat, rawatina nag waat yoo xamante ne doomu aadama bi koy def wala jullit bi koy def tegu ko fenn, ci ay mbir boppam kese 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 la ko teg, ak ci caaxaan ak ci bànneexu bakkanam. Ixwatal iman, ngi ñu fase, borom téere yi dañ koy tere, borom xam-xam yi dañ koy tere. Lu mel ne waat ci melokaanu Yàlla, waat ci fase, ay texte la yoo xam ne borom xam-xam yu baree bari tere nañ ko. Looloo tax nit war cee moytandiku, comme dafa nekk turu Yàlla, turu Yàlla kenn du ko fowee. Waroo tudd turu Yàlla te ci caaxaan nga ciy teg, wala loo gëmul nga ciy teg. Di tudd turu Yàlla te xam nga ne lii ngay wax gëmoo ko, eggul ci sa xol, du dëgg, du pas-pas bu wér ci yow, danga koy wax nii rek ngir régler benn problème. Loolu ab jullit du ko def. Ixwatal iman, mbokk yi ci Yàlla. Loolu tax borom téere bi ne bokk na ci nit war a wattu ci làmmiñam mooy masala yu mel noonu, mooy waat waat yoo xamante ne guddeeg bëccëg yaa ngi ko saxal ci sa làmmiñ te eggul ci sa xol, du dëgg. Soo waatee mu nekk dëgg ci yow, day tàbbi, moo xam namm nga ko ci, moo xam namm moo ko ci. Saa yoo waatee ci loolu rek yëgal ne tàbbi na. Moo tax balaa ngay waat xoolal lan moo tax ngay waat. Soo waatee sax ci dëgg ne danga koy def, nga dellusi ci ginnaaw, dee nga boroom xam-xam yi liñ ca wax, mooy kafaara gi ngay kafaara. Kon nag bokk na ci lañuy sàmm ci gémmiñ, di sàmm ci làmmiñ, di ko wattu, mooy loolu ñu bañ ko fowe. Benn waay seet si na ma bu fase jabaram ñetti yoon, ma koy laaj cause yi, mu ne ma bu njëkk bi dañuy tëdd, mu ne ko tëjal bunt bi, mu ne ko yow yaa war a tëj bunt bi, tëjal bunt bi, yaa war a tëj bunt bi, tëjal bunt bi, yaa war a tëj, giñ naa ci Yàlla boo tëjal bunt bi dinaa la fase. Ndaw si ne kon dinga ma fase, mu ne ko fase naa la. Xam nga loolu caaxaan la, loolu jarul ngiñ. Jógal tëj bunt, bañ na tëj bunt, nga jóg tëj bunt bi. Keneen ki dafa bëgg a xëy, soxna si ne ko doo xëy, tey maag yow ñooy yendandoo, tëj bunt bi. Mu ne ko boo tëjul bunt bi war laa ci Yàlla dinaa la fase. Soxna si ne ko ni kon di nga ma fase, mu ne ko fase naa la. Caaxaan yu mel noonu jarul waat ci ay décision xam ne yu ñàkk fayda, amul bopp amul geen, yoo xamante ne da nga koy def ba pare ëllëg ak si biir rëccu di la ci fekk, wala moom mu rëccu wala yow nga rëccu. Loolu jullit ñi nañ ko moytandiku. Ab jullit bu gëm Yàlla Gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam na moytandiku caaxaan yooyu ba bala mu ciy dugg. Kon mbokk yi ci Yàlla, suñu dars tey moo doon aymaani talaaq, mooy ngiñik fase. Ñoo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu tënkal ñu sunu làmmiñ ñi, teg ñu siraatal mustaqim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.